Salaamaaleykum suñu mbokk internet yu Sans Limites TV, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, kontaan ci ànd bi ngeen ànd ak ñun, dal leen jàmm wala sax dellusiwaat nañ seen émission bi nga xamante ni mi ngi tudd Gise ak la rencontre avec Gise ak. Nag émission la bi nga xamante ni lépp lu soxla actualité ci la ñuy waxtaanee, rawatina saa yu ko actualité laajte ñu andi ki nga xamante ni dafa nekk ci xolu li ñu taamu ngir waxtaane ko. Xam ngeen ni nag depuis presque une semaine ñu ngi commencé di bàyyi ñi faral di woowee ay détenus politiques, ay xale, ay mag, toute génération en fait laa ko mën a waxee, ñu ngi leen di bàyyi. Depuis boobu ba léegi nag ñuy def ay témoignages, ku ci nekk di wax dundu ni ñu la jàppee, naka nga dundee fa li nga xamante ni mooy Rebeuss ñi camp pénal. Alors tey ñoo am mbégte wu dalal fi ñaari frère yi nga xamante ni ñoom ñu ngi jógee fa li nga xamante ni mooy Sébikotane. Ñoom tamit dañoo bokk ci victime yi sax laa mën a tuddee. Kenn ki nekk sama càmmoñ di Mouhamed. Mouhamed, maa ngi lay nuyu la ziar, bàyyi la nga nuyoo waa Sans Limites.
Bon, salaamaaleykum, maa leen di nuyu di leen ziar. Man la Mouhamed Loum, dëkk Sébikotane. Ouzin, maa lay nuyu di la ziar, di la ndokkeel, di rafetlu émission bi ñuy def nii.
Macha Allah, sa naataango bi, tur bi wax na ma ko mais ba léegi mënu ma koo jàpp.
Alassane Diong.
Voilà, Alassane Diong, ñu lay nuyu, bàyyi la nga nuyoo.
Waaw, maa ngi lay fay, maa ngi lay nuyu. Maa ngi tudd Alassane Diong, dëkk Sébikotane. Di rafetlu émission bi nii quoi, bu ñu invité nii, di ko rafetlu bu baax nag.
D'accord. Alors si Mouhamed laa njëkkee. Mouhamed, yow Sébikotane nga dëkk, yow kañ lañ la arrêté woon?
Bon, man ñi ngi ma arrêté le 17 mai. Lañ ma arrêté. 2023.
Donc avant juin lañ la arrêté.
Waaw.
Loolu ay manifestation la woon wala?
Waaw, gars yi dañoo wax ni ay manifestation yu doon ñoo xam dañoo doon taal tëli bi di occuper yoon bi. Léegi ñun ñu soupçonné ñu. Fekk ñu suñu kër, jàpp ñu. Affaire daal nii la demee.
Yow dañ la fekk sa kër jàpp la. Yow le 17 mai lañ la jàpp.
Le 17 mai lañ ma jàpp.
Le 17 mai, ban heure lañ la jàpp?
Gars yi ñi ngi ñëw suñu kër ay 4 heures du matin. 4 heures lañ ñëw suñu kër.
Mais xanaa ñëpp 4 heures du matin la ñu ñëw seen kër yi?
Waaw, bi ñu ñëwee su waaw, man 4 heures lañ ñëw suñu kër moom. Bi ñu ñëwee suñu kër, après si lañ fekk sama papa muy wérd. Man sama papa heure day jóg di wérd. Si lañ ko fekk muy ñu fëgg bunt bi, sama papa ibbi leen, ñu laaj ko Mouhamed Loum lay laajte. Ñun leen mi ngi ci néeg bi. Après si lañ fëgg, mooy xaw a yéex rek, ñu xëcc bunt bi, bunt bi ibbeeku. Si lañ ne ma: "Ana Mouhamed Loum, kan la?" Man leen maa ngi nii. Ñu jàpp ma, fàqat ma, ma wàcc sama oom yi, génn ma sa buntu kër gi, tàkkal ma lami. Bañ ma takkalee lami, si lañ ma patam patamee jël yóbbu ma. Man xaw moon sax man lan laa def. Après bi ma demee, si lañ ni ma yow yaa doon taal dëkk bi. Sama xel ci la commencé daw quoi.
dem ci
Ma xam ni maanaam kon korog booy taal yi ñu doon taal, man nekk de sama tur mi ngi woon ci liste bi gars yi doon def. Après à la fin ci la ma gars yi wax ne ma yéen la ñu wax ni yéen a doon taal bi ñuy bi di gars yi doon taal baare tali beeg yooyu noonu. Te man à la fin, xam nga, liggéey laa xam, wàcc. Ba nii affaire bi amee, yëguma tinuma. Dañ maa fekk sama kër, jàpp ma, yóbbu ma. Te ñi tax loolu am, dañoo fekk par exemple suñu garam place ñuy toog.
Yéen booy quoi.
Waaw. Dañuy ataaye comme def lépp, mais teewul dañuy liggéey. Fekk ñu suñu garam place, amaana ay nit romb ñu. Xool Soupçonné ñu.
ñu, soupçonné leen quoi.
Jël suñuy tur, yóbbu ko gendarmerie, pile fooy ba mu fees dell. Xam nga loolu day bëri. Bu dee tur rek. Tourné waat, bindaat ba mu xaaj, loolu xam nga ne bëri na. Man nag maay dégg ay rumeur. Dégg naa sa tur ak gendarmerie, mais man xaw ma sax. Ma ne ah, comme man defuma dara, bàyyi ma toog rek, bu ñëwee ma expliquer leen. Si leen ñëw jàpp ma, yóbbu ma, dóor ñu dóor yu metti.
Yow Dinañ ñëw ci dóor, mais bi ñu lay génnee sa kër, bi ñu lay diree ak yow, dañu la doon diri di la dóor wala juste dañ la mënate rek yóbbu la?
ba nii. Dañoo jàpp sama yére, fàqat ma wàcc. Bi ma wàccee, fekk sama papa mi ngi taxaw yor kurusam. Malheureusement sax moom, man ak sama papa kese ñoo ko yëg ak sama mag bu góor bi. Après si lañ ma jël yóbbu ma. Bi ñu ma jëlee yóbbu ma nag.
Mais dóoruñu la quoi, torturé wuñu la?
Non, boobu dóoruñu ma sama kanam papa. Mais bi ñu ma dugalee ci oto bi, Si lañ ma commencé di dóor, ne ma yaa doon taal, ne ma silence, bul wax.
oto bi waaw.
Xam nga doo mën a wax ba pare. Si laa dóor ak gëm ni affaire li gars yi doon wax naka la dëgg la quoi. Mais man xamuma, tinuma.
Ay liif lañ la doon dóor wala manette wala dañ la doon mbéj, genre yooyu?
Non, man dóor nañ ma liif. Dóor nañ ma ay genre weñ. Benn am na weñ boo xam bu toll nii, dañu ko dóor si bopp bi ñuy ñëw 100 mètres, sama bopp bi yëpp a neewi.
Sa seen bopp yëpp ne, mais voilà, xaaral ma ñëw ci sama frère bi. Grand, yow naka nañ la arrêté?
Man ñu ngi ma arrêté mercredi le 17 mai.
Yéen ñaar ñëpp même jour bi?
Même jour, mais man lañ si njëkk arrêté.
Ah bon?
Man ni nga ma arrêté ay 21 heures. Mais fekk ñu ma sama kër.
21
Si comme kii fu mu wax fu ñuy fere noonu. Si grand place benn prêt-à-porter noonu. Foofu lañ ma fekk. Bu ñu fekkee ba ñoom ba ñu ma fekkee foofu, yeneen booy daw. Fekk maa ngi toog, ma yor sama ordinateur. Si lañ ma jàpp. Ma ak benn booy sax, mais après booy bi dañ ko bàyyi. Dañ ko mujjee bàyyi. Si lañ ma yóbbu brigade. Ba ma yóbbu brigade, ñu commencé ma génneel ma liste.
Ban brigade?
Gendarmerie bu Sébikotane.
Sébikotane.
Si lañ ma génne benn liste di ma laaj booy. Nan ba xam nga ñi man leen mën a xaw ma fi kenn. Léegi si la may commencé enquête, ma bañ. Léegi si lañ ma yóbbu. Si la xam nga lay enquête nga bañ, après si lañ ma dugal si biir. Ma dugalee si biir, fekk xam nga waa GIGN ak gendarmerie ñoo ma jël si. Léegi si lañ ma dugal si biir.
GIGN ak jàmm ak gendarmerie ñoo boole jël yow booy bu ndaw bi.
Voilà, ñoom ñoo ma jël si. Parce que ñoom seen renfort waa GIGN ñoom ñoo ñëwoon foofu. Léegi si lañ ma dugal si biir, commencé ma torturer, di ma dóor.
Di la dóor?
Waaw, pour ma wax.
Fan lañ la dóor, ci kanam, bopp wala?
Dañ may mën a kay sukkaloo ma kay di dóor.
Mais ba gaañu?
sama Nopp yi non, gaañoon nañ ma kay. Foofu gendarmerie dóor nañ ma. Ñoom foofu. Affaire bi nag noonu la demee, mais waaw.
Dañu la dóor, mais ba gaañu woo ci comme yenn, parce que dañuy gis ay ñu bëri bu yenn boy yi souvent dañuy am problème tuuti même seen côté partie intime ak yooyu. C'est vrai que ñenn ñi bi ñu demee côté Rebeuss la leen affaire yi dalee, mais yow si dóor yooyu amoo ci ay blessures yu?
Waaw, am naa si blessure ndax sama pooj bi fii.
Waaw.
Dafa neew woon. Ba mujj gi ñoom après ba ñuy jëlee sebi yóbbu ñu pôle urbain. Côté stade Ablaye Wade, kii Ablaye Wade.
Waaw.
Am na fu ñu yóbbu woon. Foofu bu ma demee foofu, ñoom bu ñu may jox ndox may sangu, dañ ma koy nugalal, dañ may nugalal ndox may sangu. Bu instant bu sama yaram bi.
Dafa nagam quoi.
Waaw, dafa nagamoon.
Ndax dóor yu metti quoi.
Ndax dóor yu metti.
Mais yéen, mais dañ leen yóbbu foofu pour ngeen saw wala dañ leen yóbbu foofu pour di leen dóor?
Dañoo yóbbu foofu, fii la ñu téye 3 jours. Yóbbu ñu foofu, téyewaat ñu fa 3 jours. Mais foofu waa GIGN ñoo ñu fa dóor.
Leen dóor dóor yu metti quoi.
Ñoom ñoo doon dóor, waaw.
Ok, d'accord. Mi ngi noonu, doy na waar. Mohamed. Léegi yow biñ la jàppee, ñaata yoon, ñaata jour nga def kaso si bi, ñaata jour nañ la téye si Sébikotane?
Non, bi ñu jàppee dañ ñëw fajar gi, comme man 4 heures lañ ma jàpp. Bi ñu ma jàppee fajar bi ñu ma takkalee comme lami ni mu chéré. Moo tax mu dagg sama loxo yi. Ma wax ko benn gendarmerie, man ko dooma oyofalal affaire yi, mu ne ma xaar ma ñëw gën koo kiiwaat.
Seerewaat.
Après ba sama loxo yi commencé di dagg fii, xam nga lu muy gën a looy gën a def ay mouvement day gën a serré. Après si la ñu taxawloo foofu 4 heures la ñu du ñu wërloo di yër yeneen booy yi, parce que am na si ñoo xamante ni ñii dañ koo yëg daw, ñii dem seen yoon. Mais man moom damaa jàppoon def ma dara moo tax ma toog. Bi ma jëlee yóbbu ma ci brigade bi, taxaw foofu ak commandant bi, jàpp ñu takkal lam yi, di ñu dóor, di ñu dóor. Après si li ñu jël yóbbu ñu pôle urbain. Bi ñu jaagaatee pôle urbain tamit c'est la même chose, jàppaan ñu tamit di ñu dóor. Mais instant nii moom dóor yi jeex na quoi. Waaw.
Dóor yi jeex na. Mais waxoo ma ñaata jour nga nañ la téye avant ñu lay transféré.
Non, 4 jours la.
4 jours lañ la téye. Ndax am nga retour de parquet wala?
Waaw, parce que korog moom day am retour de parquet. Parce que après dañoo ja yóbbu tribunal bu Dakar. Bi ñu yóbbu tribunal bu Dakar, après seen def diggante central ak Dakar ak tribunal ba, chaque jour ñuy def noonu ba mu 3 xuma 4. Léegi après le 25 mai si la ñu door mandat dépôt dem, parce que korog moom mooy def retour de parquet. Ku dul def retour de parquet moom doo korog. Bu dee flagrant délit nga, da ngay taxaw ñu àtte la, mais ñu bàyyi la nga dem. Mais retour de parquet moom foo ko gis jàppal ni correctionnel la. Mais man xaw moon sax boobu luy correctionnel. Damaa jàpp ma ni foofu la ñuy taxaw. Ñu laaj ñu ay question, ñu ne du ñun. Ñu bàyyi ñu dem. Parce que li ñuy wax ni amuñu ci benn preuve. Du vidéo, du caméra, du dara. Amuñu benn preuve. Wax la rek jël jàpp yóbbu. Ba nii ñu ñëwee kaso.
D'accord. Allez-y.
Man moom lépp lu ma def retour, lépp lu ma li ñu ma téye violon ba retour de parquet lépp 9 jours la. Parce que ñii maa leen jiitu. Man mercredi lañ ma jàpp. Jeudi, vendredi ñoom maanaam si lañ ñëw quoi. Ñoom si la ñu doog a ñëw foofu noonu. Mais man lépp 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 9 jours la.
Yow 9 jours, 9 jours.
Parce que pôle urbain soo xoolee 3 jours lañ fa defaat. Ñu demaat central tribunal, dem retour de parquet 3 jours, ñu soog a rentré fee Rebeuss.
9 jours ngañ fa def. Léegi après fan lañ la transféré? Rebeuss lañ la yóbbu?
Waaw.
Ban chambre?
Chambre 3 la rentré. Waaw.
Chambre 3 nga rentré. Chambre 3 xamoo à peu près ñaata personnes ñoo fa doon def?
Ankay.
Ñaata nit?
217 personnes.
217 personnes ñoo fa nekk.
Ñoo fa nekk, waaw.
Sa première guddi chambre 17 nga wax.
Chambre 3.
Sa premier jour chambre 3 nga ñëw, Musoo dugg foofu, n'est-ce pas?
Waaw.
Nga ñëw, ñu simmi la, palper la, dem dugal la ci chambre, nga gis ay say moroom, say mag, say moroom sax papa amaana. Guddi gu njëkk googu noonu, naka nga ko dundee?
Waaw, guddi gi moom man la, guddi gi moom guddi gu metti la. Parce que sa premier jour kaso, mosoo fa xam nga ñëw fa. Loolu da nekk lu doy waar. Tamit ak dugg si bi. Ak am na loo xam tamit mosoo ko dund quoi. Comme foo jaar mu métti si yow. Ba nga rentré si néeg bi, chef de chambre wax ak yow, homme de chambre bi. Wax la règlement néeg bi. Ne la acca yéegal, nga dem yéeg toog, xamoo fa kenn.
Mu xat aussi.
Mu xat tamit. Ndax bu ñu ñëwee ku ne xam nga du la xamu la, du la bëgg a waaw. Du la yaatal, mais dina dem ba si biir di nga fekk ay jàmbaar. Waaw, mais moom foofu moom lu gën a métti moom si première guddi moom mooy tëdd bi moom. Waaw. Tëdd moom day métti, paquet image 217 si néeg moom. Du yomb. Tëdd moom paquetage lay ne.
Ban genre paquetage? Da nga wetu wala dañu ne ranger lu toog?
Non, wetu lay ne. Wetu lay ne. Da ngay wetu.
Da ngay wetu.
Waaw, mais dañ lay paqueté, ndax ñu lay paqueté moom toog sax ko gën. Te instant boobu noonu sa yaram yi métti gu muy métti. Du yomb quoi. Waaw, moo tax.
Voilà.
Toog naa tamit.
Ah, sa premier guddi da nga toog.
Toog naa tamit, waaw.
Da nga toog quoi.
Toog.
Mais dama dégg ñu ne dañuy jël benn nombre de personnes boo xam ñooy nelaw xaaj bi.
Waaw, loolu dëgg la. Parce que dañuy jël benn nombre bi, ñun tey ñoom ñooy nelaw. Ñuy toog. Léegi bu subaa, ñoom ñu nelawoon. Ñoom ñooy toog. Yow nga tëdd.
Yow nga tëdd. D'accord. Mohamed.
Waaw.
Yow nag sa première guddi bi nga demee, voilà, war a fanaan, mu leeral ni chambre ban chambre lañ la yóbboon?
Man maa ngi woon chambre 4. Chambre 4 laa rentré. Xam nga man Yàlla daf maa nattoo. Yàlla nag moo xool lu ko neex mu teg ko ab jaamam. Mais musuma dem 100 mètres, musuma dem kaso tamit. Mais loolu mi ngi aajo suñu borom. Bu ko namee ci yow rek dina def. Bu namee ci yow nga dem kaso, di nga dem kaso. Mais si yan anam ngay demee kaso? Man dafa am ci anam boo xamante ni ci laa demee kaso. Premier jour bi ma ñëwee 100 mètres, ma dem ñu futti ma, def ma wax règlement bi, ne ma da ngay sumeeku nga sëqat comme ni ko gars yi defee. Après ci lañ ñëw, ñun ma chambre 4 nga jëm. Ma taxaw buntu chambre 4, tij ñu dugg. Bi ma duggee nag, fekk naa fa kii ñu wax King, mooy chef de chambre bi, Omar Abdou Ba. Omar Abdou Ba, après mu boole ñoo ko am de Omar Abdou Ba moo nekk chef de chambre chambre 4.
Kan mooy Mor Abdou Ba?
Ci la ñu boole ak homme de chambre bi. Homme de chambre bi tamit wax ak ñun, laaj ma nun la jàppee, ma expliqué ko na fi de yëfu góor la quoi, da ngay muñ rek, xam ni lii moom day jeex quoi, parce que mu ne man 2020 ba léegi maa ngi fi. Te liñ may toppee defuma ci dara. Ba nii may wax ak yow, ñu waxtaan, neex ma man règlement néeg bi, ne ma nii bu la nit tooñee bul xeex, am nga droit fii, parce que kaso moom amul xeex. Te ni mu ko waxee noonu la amee. Ne ma léegi da ngay jéem nga toog ne ngay waxtaan ak nga xool maanaam am koo xamante ni fa la dëkk sébi. Ma ñëw di waxtaan ak moom, si laa toog commencé waxtaan ak. Après Yàlla def ci biir néeg bi ma gis fa ñoo xamante ne samay mbokk lañ. Pikine lañ dëkk. Ñoom Ibrahima, ñoom Ousseynou, ñu toog di waxtaan ba heure tëdd, ñun ma yéegal ñu placé ma, ma dem tëdd. Mais paquetage dañuy tëdd quoi. Paquetage par exemple buñ la toogloo, boo tëddee, amul benn boo sa loxo mënoo koo jam, sa loxo mënoo koo jam si biir paquetage ba mu dugg, lu dul nga forcer ko. Kon xam nga ni loolu metti na.
Maanaam gars yi ni ñuy collé.
Ni ñuy collé
moo serré ba nga xamante ne yow mënoo sax dugal sa loxo seen diggante ñoom ñaar.
Comme tey jii fii sa loxo, boo ko defee ni du dugg. Xam nga tëddaay boobu metti na. Après si la ñuy dem néeg bi di xat di xat, après si lañ commencé toog. Toog minuit ba 6 heures du matin da ngay toog. Bu fekkee ne sa tur mi ngi ci ginnaaw liste bi, yow moom jàppal da ngay toogaat, parce que boobu njëkkante lay doon. Ñi nga xam ne maanaam seen tur mi ngi si kaw, wala ñi ngi si moitié bi. Boo demee bu fekkee amoo para tëdd woon, da ngay jëm njëkkante, nga jéem a profité nelaw si diggante 6 heures ba 11 heures. 11 heures moom buy jotee sa nelaw jeex na, boo nelawaatee suba ci minuit. Affaire bu metti daal. Billaahi.
Yow bi ñu la paquetage mu nekk sa premier guddi, yow boo fekkee mois de mai la, je pense que lu mu dee am nga fi 9 mois et quelques, je pense.
9 mois, waaw.
9 mois nga fay am si mois de mai bi. Mais yow naka lan moo la gën a metti ci loo xamante ni peut-être amaana doo ko fàtte te dund nga ko ci biir kaso bi?
Non, man lu ma dund si kaso bi moom, lu ma gën a metti mooy maanaam Tey jii nii yow, da nga fay fekk ña nga xamante ni nii ñu ngi fay amaana man sax maa ko dund lu ma lay wax nii. Parce que tey jii nii mënoo rendre si néeg, yaa ngi comprendre, di paqueté, di tëdd paquetage bu métti. Teewul yow amaana tey yow lu ma gën a métti mooy am na ñoo xamante ni dañoo feebar. Ñoom da ngay ñëw fekk ñu feebar, ñoom ñoo lay tëddee si rukk bi ne le ñoom ñooy tëddee si rukk bi. Léegi yow bu ko defee comme que da ngay doog a ñëw, foofu la lay yóbbu.
Ci ñi feebar.
Suñu feebar la lay yóbbu nga tëdd rukk ba foofu noonu. Foofu léegi bu ko defee.
Mais ñi feebar bu ñu la yóbbee si ñoom mën na la wàll.
Noonu la demee sax, foofu laa bëgg a ñëwee ak yow sax. Parce que après yow ñoom dañ lay wàll, da ngay gis sa yaram bi yëpp. Man soo ma gisoon guddi yooyu noonu mun naa ne tey jii doo ma xool ndax yaram bu yàqu. Sama yaram bi yëpp a yàqu. Te instant boobu yaa ngi doog a ñëw. Tamit war nga xaaraat bala ngaa woote yow doog te boobu war nga xaar ñu dugal la xaalis nga jënd ticket woote yooyu yëpp. Tamit man daal lu ma gën a métti métti foofu mooy lu loolu noonu moom.
Bi ñëwee bi nga ñëwee ñu yóbbu la si ñi feebar.
Suñu feebar.
Ñoo yan genre feebar lañ feebaroon?
Maanaam ñoom la gën a feebar, kaso moom dafa am feebar naturel. Mais ñoom la feebar bi gën a sonal.
Lan mooy feebar naturel bi kaso?
Maanaam ay feebar tokkoro.
Luy tokoro?
Tokkoro sa bagage lay jàpp.
Ah bon?
Waaw, wala ay picc nii. Picc yi génn sa yaram ak ay taab. Du ma la ko ne mën nga gis ka nga xam te ni mun na am si bopp bi nii mun na am ay lu ëpp ay 4 taab ba 5. Yow si ñoom ñooñu lay boole nga tëdd foofu noonu. Man daal loolu laa remarqué la xam ne moom ma gën a métti foofu noonu.
Mais yow amoon nga ay feebaru tokoro bi, nan la doon def?
Amoon naa feebaru tokoro bi, feebaru tokoro bi da lay nelaw, da lay teree nelaw.
Waaw, parce que da ngay wokkatu rek quoi.
Da ngay wokkatu.
Te booy wokkatu day dagg quoi.
Voilà, day dagg.
Te bu dee benn picc la, boo ko wokkee bu daggee day laalaat beneen affaire bi, day gën a bëri quoi.
Voilà, maanaam yow saa boo jàppoon ni lii day wër rek, si lay gën a ñëw. Bu da ngay sangu chaque jour. Mun nga di sangu chaque jour. Te néeg boobu Yàlla daa def sax ndox mi daawul ñëw bëccëg.
Guddi ba guddi lay ñëw.
Minuit ba minuit la ndox mi di ñëw. Minuit ba minuit la daan ñëw. Mais si laay dem di dem teewul tamit am na ay grand yu baax yu Yàlla def yoo xam te ne nii ñu dem ba ñu miinanteeg man. Waaw, commencé di ma dimbali si yenn yi. Waaw, maa ngi leen ñaanal Yàlla nag Yàlla gaaw leen génn foofu
quoi. Génne, mais jotoo fa dund ay coow wala xeex?
Non, du ñàkk ay booy yu lay tooñ foofu noonu.
Booy bu ñu lay tooñ lañ lay wax?
Bu la parce que dañuy ñëw, parce que tamit yéen ñi bokk néeg bi yéen ñëpp yemoo leen, bokkoo leen problème. Am na ñoo xam te ne nii.
Ñoom ñoo xaw a tooñ quoi wala ñoo def léeg-léeg.
Voilà, ñoom nu ma la ko mën a waxee loolu dafa am mooy am na ñoom dañuy daw bandi foofu. Parce que loolu lu leen koy yóbbee mooy yàgg si kaso bi. Ñoom dañuy yàgg si kaso bi léegi ñoom nag loolu daw bandi laa ko mën a wax quoi, ñoom dañ lay tooñ ay tooñu maa tey. Yaa ngi dégg?
Comme
tey jii mën nga ñëw toog sax. Xam nga ñu lay saaga jugal fii nii. fii Sa place, voilà.
Saaga ndey quoi.
Léegi am na yoo xam te ni xanaa foog nga mun ko muñ. Am na yoo xam ne xanaa nga muñ ko bàyyi mu dem quoi, ndax après da ngay déglu, ndax boo xeexee da ngay dem poste. Da lay fëggal porte nga dem poste, boo demee poste garde yi da lay xëpp ndox dóor la. Waaw, mais mënu fa ñaax mu xanaa muñ moom.
Mais yow xeex foofu quoi. Même ñu la tooñ xeexoo fa.
Xeexuma fa.
Mais ñi lay tooñ xanaa xamuñu ni boo leen xeexee ñi ñaan ñëpp ngeen di yóbbu. Ba ñoom ragaluñ loolu ñoom.
Xëy na ñoom ragaluñ loolu, xëy na moo leen si neex. Voilà.
D'accord Mohamed, yow tamit ndax affaire yooyu dal na la? Parce que dañu gis détenu ñu bari nga xamante ni génn nañ, nit ñu su bëri ba am nañ sax ay séquelles, seen yaram yi day am ay picc yi, voilà, même dañu naan seen awra yi ba léegi dañuy des ay affaire. Yow yooyu baa dalu la?
Non, man loolu dal na ma. Comme li kii di wax nii. Feebaru kaso bi la, toxoro la. Munoo wax ne lii mooy feebar bi. Man dal na ma comme ni muy dalee gaa yëpp. Ba nii may waxee yow, ba ni ma génne nii. Feebar bi mi nga ma des naa ak moom. Parce que ni may wax ak sama pooj yi fii yëpp ay picc la yu ndaw a ndaw. Mais instant bi maa ngi sant Yàlla quoi, parce que maa ngi faju. Waaw.
Yaa ngi faju, mais yow bi nga jékkee rek gis affaire yi commencé di laal sa yaram bi, di laal sa kii bi, naka nga def? Ndax jot nga am ay garab foofu yu ñu leen jox pour ngeen fajoo ko wala ay sirop wala dara?
Man bettu ma, parce que xam naa ne bettu ma. Parce que dama ñëw gis samay morom am ñoo xam dañ ko am. Ma laaj leen ñu ni ma xamuñu. Mais man mois de juin ak juillet boo ma gisoon ak nii da nga naan non, lii du mënul nekk. Parce que sama fii yëpp ay taab la quoi, taab yoo xamante ne day naan di sa kanam gi ak sa bopp bi. Da ngay mujjee watu nel sax pour xaw a mën a féex. Mais sama kanam gi waxuma la taab yi, taab yoo xamante ne ay dëtt yu jaune lay génnee. Mu la wóor ni maanaam lii ay façon feebar yu dangereux la quoi ci santé doomu aadama yi. Mais loolu lépp dama ko doon muñ. Te mi ngi Waaw.
Saalito quoi.
Taxul maanaam may toog di làqatu naan toog man kase, man toog man kase mënuma ko. Dama doon toog sama gars yi na leen xàppi leen, parce que lii day jeex, amul lu ne leneen lu dul jeex lii. Parce que maanaam foofu ñii ñoo def ñëw, ñeneen ñi defuñu ñëw, comme man defuma, maa ngi nii ñëw naa. Léegi nag loolu ba am na loo xamante ni suñu borom moo la ko nattoo, man damaa jël nattu bi yëpp yokk ko suñu borom. Te gis nga tey bi mu koy yombalee, maa ngi nii toog fi bay wax ak yow nii. Te amaana comme ni ma lay gisee nii, noonu laa la doon gisee ci maanaam ci télé bi.
Foofu da ngeen doon seetaan télé.
Dañ doon seetaan télé. Kon tey suñu borom may na ma loo xamante ne maa ngi nii toog di génn liberté, kon dama ciy dolli sant suñu borom wax alhamdulilah.
Ah, mais ñeneen jàpp nañ c'était à éviter, mënoon nañ ko éviter xëy na bu fekkee defoo dara mën nañ la jàpp, parce que surtout yéen ay jeunes ngeen, mën nañ leen jàpp woo seen waajur yi, wax ak ñoom, wax ak yéen sax, après yóbbu leen ngeen jëm, parce que le moment bi ñu leen di jàpp yéen di leen di yóbbu ak ñi ñëwoon juin bi dafa dem ba kaso ba dafa demoon ba fees dell dell. Léegi yow gisoon yow jaroon woon jàpp rek yóbbu, jàpp rek yóbbu bi.
Waaw.
Déferment bi dafa gaawoon, ñu bëri loolu la ñu wax.
Dafa gaawal. Man ku ma waxoon dinaa fa def 9 mois 15 jours du ma la gëm. Parce que am na moment boo xamante ni bi ñu fay ñëwee, am ñoo xamante ni ñi ngi doon ñibbee un 2 mois, ñii un mois. Ñii deux mois, waaw, sama kanam.
Sa kanam. Fekk la fa quoi.
Waaw, ñii 2 mois 15 jours. Ñii 2 mois. Man ma yaakaar ne 3 mois wala 2 mois du ma fa sax yegg. Mais ci laay gën di dawal di dawal di dawal, chaque jour ma yaakaar ne tey laay suba wala ginnaaw suba laay ñibbi. Mais ba bi ma demee ba commencé dugg samay sixième mois, ma xam ne Ma dem ba dugg si sixième mois bi, ci laa xam ne man nag instant yii moom Yàlla laa fi xaar quoi, tooguma xaar ci base ci kenn.
Xoolal caméra bi.
Te gis nga bi ko suñu borom yombalee, yombal na ko, te tey ji mi ngi ni li ñuy wax liberté. Man maa ngi ak moom instant bi. Mais tamit am na ñu fa nekk ñoo xamante ni wallaahi wal azim, billaahi wallaahi watallaahi, li ngeen di toppee dara leeru ci. Te dañ leen war a mën a atte. Bu ñu leen attee dañ leen di bàyyi ñu dem. Mais pourquoi ñooñu duñ leen mën a atte? Mais ñu leen di placer man la dépp toog leen xaar. Toog xaar dafa metti. Wallaahi man suñ ma waxoon ba ma amee un an, ba ma amee 6 mois mu naan, suñ ma waxoon tëj naa la un an, man moo ma gënal nga bàyyi ma foofu rek xaw ma. Ba ma tëjee un an man dinaa xam kañ laay ñibbi. Mais dañu ma faa bàyyi rek may souffrir ci loo xamante ni man xaw ma ci dara.
Mais yow du ñàkk jot nga dund si loo xamante ni amaana yow lii moom du dañ sa xel ba nga fa génnee ba léegi. Li loolu lan moo la fa gën a marqué si lu naqari nga dund ko fa?
Non, man moom nekkin bi foofu moom moo xaw a marqué quoi, parce que nekkin bi foofu yow mënuma la ko expliquer ba nga comprendre lépp, mënul nekk. Parce que léegi lu ñuy teg bët la, newul lu ñuy wax nii rek nga comprendre ko.
Xool caméra bi.
Li ma la wax léegi man la fee. Li ngay mënu laa expliquer ba nga comprendre.
Ba nga comprendre.
Li ngay teg sa bët la, gis ko, xam ko, dund ko. Mais su ma la waxee ni méttiwaay bi nangam ak nangam, da nga naan waaw rek, mais doo ko comprendre bu baax. Mais boo fa demoon dem fa 2 jours, ñaanuma ko suñu borom, di nga xam lépp. Te instant bi sax affaire yi méttiwaay bi wàññeeku na. Parce que maanaam directeur bu bees bi dafa commencé changer kaso bi quoi, parce que.
Mais est-ce que changement bi nekkul coow yi indiwu ko, yenn gars yi ku génn wax comme ni ngay waxee sa moroom wax, est-ce que nekkul loolu moom moo changé mbir yi jibi?
Man pour man, manifestant yi, lu tax ñu gën a ñu changé kaso bi, ñoom si lañ bokk. Parce que dañ fa ñëwee, kaso bi si la commencé changé. Commencé def ay tàmbaloo yu normal. Te foofu ñun bu fay doog a rentrer lu fa amoon fekk ñun directeur bu fa njëkkoon ne fa lañ ko fekk. Su ma la waxee nii, gis nga matelas yu ndaw yi nii. Waxuma yu mag, am na yenn matelas yu ndaw nii yu xaw a gudd.
Waaw.
Tuuti nii.
Genre mer gàddu yi quoi.
Waaw, su ma la waxee matelas yooyu noonu ay sept personnes lañ siy tëdd. Xam loolu noonu tey jii mën naa la ko wax doo ko gëm.
Benn mer gàddu.
Benn matelas nii, waaw, comme genre mer gàddu yi, comme distance bi ak distance bi nii.
Waaw. Mooy mer gàddu yu sew yi.
Yooyu noonu matelas yooyu noonu ay sept personnes dañ leen siy paqueté. Barki Alxuraani karim, ay sept personnes ñu paqueté leen si matelas boobu noonu. Am na ñoo koy wax loolu noonu duñ ko gëm. Comme kii fu muy waxee sànq rek. Kon fi affaire feebar bi mënul ñàkk, man mii dama ko àndaale. Mais Yàlla def na ñun ñu ngi faju. Man dama ko àndaale nii feebar bi. Dama ko àndaale moom. Mais tamit toujours tamit si wàllu mandat dépôt yi, demal toog xaar. Dafa yomb, da nga gis nit ku fa dee 4 ans, 5 ans, man gis naa ko ba taay. Mu dem tribunal, xam bu demee lu ñu koy tëj ay un an. Un an lañ koy tëj. Maanaam xaar bi dafa yàgg trop suñu fa ne. Te Yàlla xam na ni man mun naa waat ni ñu fa ñu xaaj bi yëpp laa nii kenn defu si. Kenn defu si. Ñoom ñëpp da leen tuumaal demal toog xaar, te mandat dépôt dafa yomb.
Mais dama dégg benn histoire ñu ni président Macky Sall jour bu mu annoncé ni dafay renoncer, dañuy maanaam dañuy dàq élection yi, jour boobu dafa amoon foofu ay jàppante yu metti.
Da ngeen doon manifester foofu, yéen nekkoon Rebeuss, dëgg la?
Waaw, foofu am na jàppante bu ndaw, mais jàppante bi boobu dafa fekk ñëpp seen néeg. Waaw, gars yi di coow si biir, xam nga, di fëgg bunt yi yooyu noonu. Léegi si lañ ñoom ñu andi renfort garde yu fa ne. Dóor lacrymogène foofu.
Fan lañ dóor lacrymogène? Ci cour bi wala ci chambre bi?
Si cour bi lañ dóor lacrymogène. Waaw. Ba tey jii après tey nañu fa pine nañu fa ay 4 jours, presque une semaine.
Ah bon?
Waaw, soo génnee appel moo la génne. Tam ñu demee sax doo génne appel, doo woote ji, maanaam yow lépp si néeg bi nga.
La moo tax gars yi doon manifester di yuuxu?
Defee parce que déjà am na lu leen métti woon, mooy maanaam pousse élection bi. Déjà loolu moo leen métti woon.
Pousse élection bi dafa métti woon waa kaso.
Moo leen métti woon, waaw. Te Rebeuss, maanaam manifestant yi yow ta bëri bi ñu fa bëri sax, yow boo leen gisul nii ko wax bi nii sax mu tant que gisoo leen sax doo dañu faa bëri. Dafa bëri ay manifestants yi, xale yu ndaw. Dañ fa bëri.
Donc dañoo ñëw yokk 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 nombre ba fa nekkoon. Xam naa li ñuy dese si waxtu bariwul, mais Mohamed, yow patriote nga, comme xale yi di wax naan man patriote laa, dama bëgg Ousmane Sonko ak yooyu.
Ah oui, dama ko bëgg.
Dafa mel na nga takk bracelet.
Waaw. Sama benn partenaire moo ma ko may, moo ma ko jox paate.
Patriote bi.
Bu ma ko bëgg.
Avant ngaa dugg ci kaso bi nga nekkoon patriote, maanaam bëgg Ousmane Sonko.
Non.
Wala fala wala coowlee la ci boole nga nekkaale ci?
Non, loolu moom Yàlla moo ko def ci man. Man Ousmane Sonko dama ko bëgg avant. Avant 2021 laa la wax, dama ko bëgg. Am naa droit quoi, man maay xool ku ma neex ma bëgg, mais dama koo bëgg. Mais tamit nit ki bul gis nit ki dafa bëgg lii, nga ko ci jéem a contrer. Man li nga bëgg ak li nga gëm man sox intéressé wu ma. Mais man Ousmane Sonko dama ko bëgg. Loolu Yàlla moo ko def ci man. Man mii sax mënumaa taxaw ne la nangam ak nangam. Mais Yàlla moo xool sama jëmm ji def ci Ousmane Sonko, ma bëgg ko te Yàlla tax. Mais du dara. Comme lii ñu jël teg ko sama der ne ma nangam ak nangam maa ko def rek, defuma loolu. Loolu amul.
Yow bi ñu leen waxee li ñu leen toppee comme association de malfaiteurs, l'appel à l'insurrection, li ñu leen toppee diisaay bu mu diisoon, est-ce que xalaatoon nga di génn période bii nii?
Non, man moom déggoo man la am bi mu amee weesoo 6 mois amatuma woon yaakaar pour génn. Parce que maa ngi xalaat maanaam beneen président ñëw sax, jéem ñoo génnee, mais man musuma xalaat ni ba niñ may woowee sax ma ñibbi. Koroog ñi ngi bàyyi waa tribunal bu Dakar mi ngi doon bàyyi. Sama benn xarit yeeyaa am ñaar ñu ñu bàyyi ñu yegg si néeg bi di yuuxoo. Gars yi kontaan quoi. Après si la moo sawaay ni ma à tout moment mën ngaa ñëw ci guddi gi. Man ko yow mënoo nekk nit nga bàyyi sa dof dof li man ñibbeegu ma. Matul 5 minutes ñu woo ma ne ma sa mandat dépôt kañ la. Ma taxaw wax ko ñun ma jëlee seen bagage nga ñibbi. Gars yi def comme fekk jour boobu ñu ngi doon cant ci néeg bi. Gars yi ki di foofu ay baatu Yàlla, ñu sant Yàlla bu wér a wér a wér, parce que jour boobu su ma juumul lu mat quatre personnes ou bien cinq personnes génn nañ ci néeg bi ñibbi. Gars yi nekk ci néeg bi di yuuxu kontaan, mu nekk mbégte moo xamante ni man amul lool lenn loo xamante ni mën na ma jaral. Moo fàtte mbégte moomu noonu.
Mbégte parce que liberté bi.
Waaw, parce que maanaam man bëgg naa génn, mais ñi nga xam ne maanaam ñoo nekk ci kaso bi, ñoom nit ñi tamit ni ñu ma yéenee pour ma génn, man loolu moo ma def kaa. Di yuuxoo comme si que maanaam équipe nawetaan bu jël coupe. Di tudd baatu laa ilaaha illallaah ci biir kaso bi. Man loolu moo ma jaaxal, moo tax instant yi boobu ba léegi man mënumaa toog 2 heures de temps boo xamante ni du ma xalaat ñi nekk ñi ma nekkaloon. Man loolu moo ma def instant bi.
Non, moo def kaa. Yow biñ lay jàpp, dañ la fekkoon ngay liggéey wala ngay jàng wala?
Non, man ba may jàpp ay 20 heures lañ ma jàpp. Waaw.
Yow lan nga, élève nga wala da ngay liggéey wala?
Non, damay liggéey, ouvrier la.
Ouvrier, lan ngay liggéey?
Ouvrier, sama kii. Sama benn magu papa laa doon àndal quoi, di ko jàppale, mooy comme antenne.
Waaw.
Réseau yi.
Antenne réseau yi.
Ne RTS nii sax.
Waaw.
RTS ñun ñoo ko monté. Waaw.
Léegi bañ la jàppee, sa waa kër, sa yaay naka la ko doon dundee?
Waaw, métti woon na si ñoom.
Ndax doon na la gis?
Non, sama rakk yi ñoom ndax ñoom am na ñoo xamante ne nii ñoom mënuñ fa ñëw gis la yow nga nekk yow si ay jafe-jafe.
Waaw.
Ñoom mënuñ loolu. Mais teewul di nga déggante ñoom tamit dinañ yóbbante. Mais ku si mel ni sama benn mag bu jigéen Xuja Jong ak Mamadou Sarr ak yenn booy yi. Booy yi may àndal ñoom, waaw, te nañ fa ñëw visite. Ma leen di gis, waaw.
Mais sa yaay doon nañu wax condition yi nga ko doon dundee, parce que très souvent genre yu mel ni bu amee suñu yaay yi ñoo ciy gën a sonn.
Waaw, sonn nañ si torop sax, dugg nañ fu ne. Ak ñu soon jàppale, ku si mel ni tey jii ay Maodo Ndiaye, ay Baye Mour, ay ñuxu, waaw. Ñoom dugg nañ fu ne ak Doula Prince, suñ benn boy rappeur la quoi, Mamadou Sarr, mais Doula Prince lay wuyoo. Waaw, ñoom Jàpp nañ si bu baax sax.
Doon na si jàpp.
Waaw.
D'accord. Mohamed, yow say waajur naka la ñu dundee? Ndax dañ la si meree dem biñ la yóbbu, wala Sa yaay nan la ko dund, surtout sa yaay? Sa papa moom fekkee na ko.
Non, sama papa fekkee na ko.
Peut-être góor mooy gën a dëgër tuuti ko jigéen.
Waaw.
Mais sa yaay naka la ko dundee?
Non, effectivement man sama yaay dafa gaañu. Fekkewu ko nag quoi, dafa gaañu.
Sa yaay fan la gaañu? Kañ la gaañ, ban période?
2018.
2018 la gaañu.
Waaw, la gaañu. Léegi man biñ ma jàppee, ñoom nuñ ko yëgee, am na ñoo xamante ni comme sama mag bi Seex, maa ngi koy nuyu bu baax di ko sant tamit. Maanaam ni ma taxawoo dafa metti. Parce que maanaam ku la ku xam ku gis Rëbës xam ni ñëw fa metti na fa, dugg fa metti na. Sàkkantu balaa ngay génne sa xaalis di def ci doomu aadama. Mais tamit dafa yombul, am ñoo xamante ni ñii say partenaire lañ, ñii say xarit lañ. Di bàyyi seen lépp di sonn si yow, comme kii ni mu ko waxee. Ñoom Maodo, ay Duula Prince, ay ñeneen ak ñeneen. Ay Baye Mour, ñëpp di sonn si ñun. Fu ñu xam dem dañ doon génn seen xaalis sax dem si nit pour mu leen ñaanal ndax suñu doom yi génn. Moo tax collègue bi ñu leen woowee ne leen seen doom yi génn nañ, amul leen lu ñu deful. Moo tax Waaw.
Mbégte bi.
Paa bi tamit mënul ñëw, man moo ko wax ne ko da ngay toog parce que maanaam mag la. Ñëw foofu dafa xaw a métti, bëgg na ñëw sax, ma ne ko Seex wax ko mu toog parce que moom mag la. Mooy doon déggante moom téléphone souvent, may wax xam nga di ma delloo ci quoi, ma ne ko man yow rek laay xalaat di ko laaj sa wér gi yaram ak yooyu noonu. Mais
Sa papa booy ñaan déggante, lan la lay wax moom?
Ah, dina dama am xamal ni ma nattu la rek, ne ma mag ñu baax ñëpp jaar nañ fa. Am na loo xam ne bu ko suñ borom nammee ci yow, ala kulli aal day am. Parce que am na ñoo xamante ni dañ leen romb di liggéey, ñu dóor leen bal ñu dee. Ñun ñooy woon ci kaso bi. Donte metti woon na nag, mais ñu ngi woon ak suñu bakkan bi. Man loolu am na ñu tëdd loolu hôpital yële. Boo leen woowoon ne leen kaay dem Rëbës. Maanaam seen feebar bu metti laa la wax, ci suñu yenn feebar yu metti yi, boo ne woon ne leen kaay dem Rëbës, nga dallu foofu, nga am wér gi, nga am wér gi, nga wér. Danaan la nañ dem.
Waaw, man moom.
Man loolu moo doon traversé sama bopp souvent. Parce que am na ñu ma tane, man loolu laa doon xalaat. Tamit am na ñoo xam ne fa laa leen fekk. Néeg bi laa leen fekk, bàyyi naa leen fa. Ñii ñu fay def ay 2 at, 3 at ba 4 ba 5. Man loolu moo ma def instant nii pression quoi.
Man moom lu may doolaal mooy man danaa ba may déggante surtout sama papa. Su may déggante moom danaan ma jàngal. Maanaam kaso boo fa demee, pour nga maanaam pour nga jàng fa sax mooy gën a yomb. Da nga fay jàng maanaam ndax da ngay gis lu ne. Moom loolu la ma daa mun ma jàngal foofu noonu. Day jeex léegi. Ba nu ñuy bàyyee semaine bu ñuy bàyyee ba ma déggante moom dafa ne ma affaire yi jeex na ba pare. Mu boo ñëwaatee nga xoolaat sa taxawaay affaire yooyu noonu. Waaw. Parce que bàyyiwuñ la ñu même ñu mënta ñoon ñëw sax seet si la sax. Te yow da nga gis nit day ñëw mun la ah diw jox moo la jox lii. Waaw, ñu bëri. Am ñoo xam te ne su ma limee rek damay juum. Ndax dañoo bëri.
Macha Allah.
Voilà.
Macha Allah.
Même ñu sa dañuy wax première dugg kaso, mais tamit première visite tamit si ñu lay seet si lu metti la si ñoom. Waaw, dañuy jooy ba sonn.
Ñoom.
Waaw.
Ndeysaan.
Dañuy jooy ba sonn. Billaahi wallaahi, ku su mel ni comme moom mënu ma ko bañ a tudd Nday. Nday Soxna la tudd, Nday Soxna Gueye. Moom jàmbaar la si tamit quoi. Waaw.
Nday Soxna. Sa rakk la wala?
Non, moom maa moom dañoo yàgg quoi.
Wala sa coro la wala?
Non.
Sa copine la.
Non, nañ bàyyi noonu rek.
Non, mais bu nekkee sa copine, c'est le moment aussi nga gën ko jàpp, mais nga ñaanal ko aussi.
Waaw, moom waaw.
Sa copine la. Ah, sa jabar la quoi. Maanaam sa copine la leen di génnee ñaar.
Non, nañ bàyyi noonu rek, am na loo xamante ni moom.
Mais moom sa copine bi mu la fekkee kaso bi naka la moom gis na la, seet si na la? Bi mu la seet si na la?
Waaw, seet si nañ ma foofu, waaw.
Bi mu la seet see naka la ko dundee?
Non, premier jour dafa jooy jooy metti. Ma dalal xelam ne ko lii nii day jeex. Nattu la quoi, mënut a ñàkk. Waaw, am na loo xam Yàlla moo koy bind sa ji sa jë avant ngay judd. Foo jaar moom dalay dal.
Dëgg la.
Tey jii amaana tey jii Yàlla dañoo jàppale sax mu dalee ñu si lii. Parce que tey jii laajal kii nii bañ ñibbee. Amul kuñ seet siwul.
Ndeysaan.
Amul ku dul ñëw, barki Alxuraan kenn suñu booy ñuy ànd sax dañoo teeru. Te laaj ko ay 2 heures du matin lañu ST bi, xaw ma 3 heures. Teewul dañ ñoo xaar.
Ndey Kumba ah. Ndey Kumba la tudd su waaye soxna si.
Ndey Soxna Gueye.
Ndey Soxna bi nga génnee gisante ngeen?
Waaw, gisante nañ, waaw.
Bi mu gisante nu mu def, dafa jooyaat tamit?
Waaw.
Dafa jooyaat jooy mbégte quoi.
Waaw.
Man kooku doo ko bàyyi de, kooku moom jàpp ko ah, bientôt ñëw ñaan si incha Allahu rabbi, Yàlla suñu borom.
Incha Allah, waaw.
Mouhamed, ñu bàyyi la nga tàggatoo, boo amee message booy lancé ci Sénégalais yi, président de la République, ndax élection yi pousse nañ ko. Tey rek ñu ngi yëg benn xibaar ni benn jeune étudiant bu nekk Gaston Berger dafa génn àddina ginnaaw bu mu nekkee dans le coma. Voilà, mu nekk ay mbir nga xamante ni voilà doy na waar. Boo amoon message booy lancé en tant que Sénégalais, en tant que patriote.
Ah, man de moom Li may wax rek souvent quoi, parce que man sama sa comme ni ko gars yi di waxee fii, réew mi moom ñun ñëpp ñoo ko bokk. Bu baax yi ñun ñëpp a si bénéficié wu. Tamit bu bonee dina am ñu si bëri ñu si gàllankoor, mais nañuy jàppalante rek. Jàppalante moo am solo. Bu ñu jàppalantee lépp lu ñu bëgg nañ ko am. Billaahi, man mii may wax ak yow nii, fii ma doon liggéey. Lundi bi ma jàpp, jeudi su ma juum duñ ma jàpp mardi. Lundi lañ ma waroon a dugal contrat. Bon, fi ma doon liggéey journalier laa fa woon, mais lundi lañ ma doon dugal contrat, ma commencé liggéey. Am sama badge lépp, photo ma def lépp, maanaam lundi lañ waroon démarrer contrat bi. À la fin gis nga ma maa ngi Rëbës.
Maanaam fi nga entreprise bi nga doon liggéey journalier.
Waaw.
Dañu xam nga journalier ay boo demee ba mu yàgg buñ la wóola mën nañ la bind contrat. Léegi dañu dem ba am confiance yow, doyloo sa liggéey, ñu bindal la contrat.
Waaw.
Biñ la bindalee contrat, lundi bi nga war a xëy, lundi boobu lañ la jàpp.
Non, maanaam lundi lañ ma waroon a dugal contrat.
Lañ la war a dugal contrat bi.
Lundi lañu waroon a ñëw.
Ba photo la.
Signé, photo nañ lépp. Maanaam jox ñu sama badge, pointage lépp. Maanaam lundi lañu waroon ñëw démarrer liggéey bi. Lundi si lañ ma woo jàpp ma si lañ ma jàpp daal. Mais benn usine bi nekk foofu, fabrique métal. Waaw. Gars yi moom tamit ñooñu sonn nañ ci man trop.
Même entreprise bi.
Même entreprise bi, gars yi foofu yi nekk foofu. Doon ma jàppale xam nga.
D'accord.
Di jox sama ma xaalis ne boo demee joxal ko lii. Mënu ma fay, mënu ma leen fay daal.
Fay. Fàttali ma tur bi, xam nga Mouhamed moo gën a neex a wax tur bi.
Alassane Dione.
Alassane Dione, Alassane Dione ak Mouhamed. Yéen lan ngeen di soxla moment bii? Parce que comme ni ñu koy defee depuis boobu ba léegi, ñu ngi faral di jël ñi nga xam ne ñoom ñoo amoon ay jafe-jafe. Lu ñàkk am na ñoo nga xam ne ñu ngi wootee si 309 31 31 bi. Am na ñu si commencé ndànk-ndànk. Man personnellement am na ñu ma si commencé di leen boole ak ay nit ngir ñu jàppale leen, ñenn ñi seen wér-gu-yaram, ñenn ñi pour ñu am liggéey, parce que ñaari nit yi ma si gën a xam amuñu woon wala sinon dañoo ñàkk seen liggéey en fait. Léegi yéen nag lan ngeen soxla? Bu dee message ngeen lancé ko fii, comme ça ñu xool après, bon, ñu siy jéem a jàppee rek Yàlla, parce que ngeen mën a nekkaat si société bi, liggéey seen liggéey normal.
Man de wax fa dëgg Yàlla moom, ñàkk naa loo xamante ni par exemple mooy sama liggéey. Xaw ma nag boo xam dinaa ko jëlaat. Instant commencé gu ma liggéey. Mais dama bëgg a liggéey. Maanaam ngir samay morom. Lu ñu fu ñu teg seen tànk mën fa teg seen tànk. Am na ñu ma bàyyi fële 100 mètres. Xam nga lañ ma wax? Man du ma liggéey, du ma def dara. Maanaam lu ma xam, maanaam yor sama arme di yaa ma gën a xam. Dem na ba mel ne ma xam maanaam loolu ñu doon wax da doon traversé sama moyen. Comme par exemple ñu ni ma temps bi da ngay liggéey ba sonn doo am. Man bëgg naa liggéey. Te xam naa ni booyee nekk fee di defalee, man ëpp ñu ma fit boo xamante ni mi ñuy def loolu noonu. Maanaam jël alalu jàmbur wala nangam ak nangam, parce que man banlieue fii laa yaroo. Mais donc man ma bàyyi loolu lépp di liggéey.
Ñu yàqal la sa liggéey.
Yàqal ma sama liggéey.
Donc bëgg nga ñëwaat liggéey.
Bëgg naa ñëwaat ci société bi liggéeyaat.
Incha allah, kontaan nañ, merci.
Comme li ma la wax rek. Ma tamit di la sant quoi, yow Ouzin. Jàmbaar nga quoi. Waaw, maa lay sant bu baax a baax.
Ñoo far, ñoo far. Ah, bàyyi la yow, lan nga soxla moment bi?
Waaw, instant yii moom.
Yow
naa ñaar yëpp. Te déjà sax am na benn bi ñu koy defar mooy wërgu-yaram bi. Waaw, parce que waa Pastef bàyyiwuñu. Yebal nañ fa ay médecins. Xam nga ay psychologue ñu ñëw. Yóbbu nañu benn cabine bu ne fii aéroport. Fa lañ defee visite médicale lépp. Waaw, def nañ loolu lépp. Beneen bi mooy si cadre liggéey. Waaw, parce que liggéey moom dañ naan moom bu gën a baax rek. Waaw. Moo gën quoi.
Bu gën a baax moo gën.
Moo gën.
Moo gën, mais du ñàkk dafa mel ne Guy Marius Sagna jot na leen seet si.
Waaw, Guy Marius Sagna.
Waaw, dama ko fàtte soulever balaa com laay nga baal ma ko, du ñàkk com mi nga photo bi, photo yi nga xamante Guy Marius Sagna seet si na leen.
Waaw, Guy Marius Sagna moom jàmbaar la.
Bu leen seetsee.
Moom Seet si nañu suñu ginnaaw.
lan la leen wax?
Ndax moom ba ñu téye. Après ba mu yëgee ni téye nañu. Guy Marius Sagna après ñëw na suñu kër yi. Ku ne dem na sa kër. Wax say parents. Mu nekk acte bu rafet nag.
Dafa seet, dafa seet seen parents yi.
Waaw.
Mohamed, Guy Marius Sagna bi nga xamante si télé bi nga ko doon gis, jafe-jafe kaso bi tax moom mu ñëw seet si la, bu nga ko gisee lan nga dund, lan nga ko gisee?
Waaw, Guy Marius Sagna de moom amuñu fayam quoi, du moom moo wax man kese. Mais gars yi amuñu fayam. Bañkat la quoi, te jàmbaar la. Champion la. Xam naa ni moom jàmm rek lay am, parce que lii muy def nii, mënu si am leneen lu dul jàmm. Waa tamit di profité di sant waa Pastef. Parce que man damay wax ni même bi ci biir kaso bi, gars yi dañ doon Pastef dañ doon andi ay maanaam ay lekk. Ñun ñu koy jox ñu koy lekk. Te am na si ñoo xamante ni bokkuñ sax woon Pastef wala maanaam suivre ñu sax, maanaam li leen jàppee.
Si maanaam si cadre Ousmane Sonko bi, nee nañ Ousmane Sonko moo tax ñu jàpp leen. Moo taxoon waa Pastef di yëkkati seen alal di ko def si ñun. Te Yàlla xam na ni billaahi wallaahi wa taalaahi 100 mètres fële koo fa jox mu lekk wala mu nga jox ko mu naan, barki yonent Yàlla Muhammad, Yàlla dalay fay. Man ma sañ naa laa tegal waatale si Yàlla ne démb si guddi, Chambre 4, démb si guddi plus de 70 personnes wala 80 personnes démb koo ci yeewoon minuit mu ngi toog di xoole, koo ci yeewoon ne ko boo xam da ngaa xiif mun la waaw, parce que lekk bi moo demeewul noonu. Man damay sant sama famille bu baax a baax a baax.
Jagaa bi quoi.
Jangaa bi man dama ci doon lekk, mais guddi gi bu dee say mbokk dañ la andil dara ci guddi gi ci ngay mën a dóor, di ngay mën a lekk, di ngay lekk. Mais bu fekkee yow andiluñu la dara, amoo mbokk, amoo dara, dundin bi day metti trop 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 trop, parce que yow boo xëyee lekk mburu 10 dërëm, añ bi nga lekk benn nga ñu jox la benn kopp nii, kopp lañ añ bi def la ci bool nga dóor, reer bi 5 heures la. Léegi xam nga kañ ngay lekkaat? Bu dee doo sukk ci boolu jàmbur, xam nga kañ ngay lekkaat? Suba ci 11 heures. Loolu nga koy dund pile de.
17 heures, boo ko lekkee 17 heures, bu fekkee indi wuñ la añ.
Waaw, am Amoo foo lekkee.
suba ci.
Suba ci 11 heures ngay lekkaat. Mais dafa am ñoo xamante ne dañoo baax, comme tey jii dañoo xam ne kii mi ngi situation, ñu woo ne la kaay lekk, parce que am na ñoo xamante ni dañoo jege foofu Médina, Grand Dakar, seen waajur dañ leen di andil ay bool, ñu woo la ne la kaay nga dóor. Bu fekkee am ñoo xam ne naan noo garaawul ba ñuy bañ ku leen yàpp, parce que nee nañ comme boo sukkee ci bool jàmbur mën ngeen am problème bu ndaw, mun na yow yaa ngi ni lekk sama bool. Moo tax dañ am na ñoom dañuy mujjee obligé.
D'accord.
Maanaam lekk kasu bi rek la ñuy lekk.
Waaw, jàpp seen pour au moins sagal seen bopp quoi. Bañkat yi ñoom ñooy def loolu daal. D'accord, mais en tout cas Guy Marius Sagna seet si bu leen seet si moom bëgg ngeen si bu baax a baax.
Kon
Photo yaa ngi, je pense que ñu ngi si gis Oustaz Assane Seck aussi. Oustaz Assane Seck, yéen a bokk seen Bargny. Seen Sébikotane, moom waa Sébikotane la.
Sébikotane. Waaw.
Xam naa voilà, dinañ ko jéem a xool di ko masawu moom bu baax a baax. Moom mu ngi nekk Sen TV, donc dafa mel ne yow yaa nekk à gauche. Yow yaa nekk à gauche.
Ak Pape Waly, Pape Waly, Waly tamit.
Waaw.
Waly ñu ngi koy sant bu baax. Waly mii nii. Waaw.
D'accord.
Moom Pastef la.
Pastef la bokk.
Waaw.
D'accord, yow moom dafa mel ne intégré nga léegi ci Pastef.
Ah waaw, instant yii muy loolu. Waaw.
D'accord.
Xam naa sàpp.
Merci beaucoup, c'est bon.
Non, man
instant moom sant moom instant dañu bëgg a sant quoi.
Waaw, acca acca.
Waaw, bu dul dara tamit.
Ah.
Surtout sama famille quoi.
Waaw.
Maa leen di sant bu baax. Waaw. Di sant waa Daaf Géro, noonu laa ko mën a waxee. Waaw, mooy kër gu sedd gi quoi. Waaw, di sant waa Sébikotane ñëpp. Waaw.
D'accord.
Di wax ni nag Sébi. Dëgg la de, fa lañ dëkk, fa lañ juddoo, mais dina am loolu fa metti moom. Mooy maanaam ñoo nga xam te ni dañuy tuumaal doomu jàmbur yi. Loolu war nañ ko bàyyi. Xam nga di dëkkaloo nit ka fa nga xam te ni dëkku fa. Loolu
Comme arrestation bi ñu leen jàpp seen i mën naa maanaam ñi leen jege ñoo leen dem joxe seen tur ak yooyu.
Ñu jege sax. Te tey jii boo si mbëkkantee nit lu muy def day ruus. Ruus rek la mën. Su ma soñoon nag loolu war nañ ko bàyyi quoi. Di tuumaal nit la nga xam te ni nii. Xam nga lu xew rek yow nga ni booy. Te tegoo ko fenn ndax lan da nga leen a bañ wala da nga leen a jéppi.
D'accord.
Waaw, man loolu war nañ ko bàyyi quoi. Di sant tamit ñoom Rose bu baax, Rose. Waaw. Rose moom tamit daawul ñëw mais daan na ma yónnee Dara ay ñoom Ulay ay Ngóone.
quoi.
Waaw.
D'accord.
Ak maire beeg.
Ak maire beeg. Fàttali ma tur bi, Jibi.
Ah.
Jibi ah tur bi.
Ah, Alassane Diop.
Alassane Dione, Alassane Dione, sa tur bi dama am problème mu jàpp ko nag de Mouhamed.
Waaw.
Ah, ñu bàyyi la nga.
Waaw, man de dafa am sama benn partenaire boo xamante ni suma xarit la. Ñoo xamante ne ñoo bokkandoo daara ma ak moom. Doon yorandoo suñu pot. Di ànd di yalwaani. Mu nekk sama xarit bu baax boo xamante ni da doon sonn si man souvent. Muy Pape Mar. Di ko nuyu, di nuyu waa famille yëpp. Di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Di nuyu tamit waa Daaf Géro, kër gu sedd gi xam nga. Di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi doon sonn si ñun. Parce que man damaa yaakaar ne su ma génnee damay làqatu, mais bu ma génnee ay doomu aadama, ay doomu aadama di ñëw di ñu remercier, di ñu masa coona. Man loolu moo ma bokkalaat ci société bi, mais dama doon xaddi. Billaay wallaay watalaay, man ñooñu ñoo ma andiwaat, mais su dul woon loolu dama woon génn jéem a làqatu fenn wala ma toog fenn. Man loolu moo nekkoon sama objectif. Xam nga boo nekkee kaso da ngay maanaam xalaat façon xalaat bu ne ngay xalaat.
Ngay xalaat, dëgg la.
Parce que imagine toi nga tëdd, man mën naa tëdd par exemple minuit di xalaat ba 3 heures du matin door a nelaw, parce que man am na benn moment boo xam ne dafa may tëdd tamit dal jàmm la. Waaw. Looloo affaire bu doy waar.
Paaw jumaa ji tamit fàttewuñu leen.
D'accord.
Chaque jour duñ jug si doon ñëw ñaanal moom. Waaw.
D'accord, kon kay yéen sant leen Yàlla booy ne ba paaw jumaa yi leen ñaanal kay.
Ba keroog moo si mujj ñu ànd paa yi gis ñu. Ba naa léegi ay star ngeen.
Ndeysaan.
Ndax kenn jàppale ngeen sàcc, kenn jàppale ngeen jël alalu jàmbur, kenn jàppale si lu ñaaw.
Oui, d'accord.
Voilà, moo tax maa leen nuyu nag bu baax.
D'accord, merci Alassane Diong ah.
Alassane Diong.
Alassane Diong ak Mouhamed. C'est bon, jeex na. Vraiment bi jeex na.
Waaw.
D'accord, alors ñu ngi noonu di ay jeunes yi nga xamante ni voilà ñoom la ñu dalaloon, ñu nga xamante ni ñoom ñëpp si mois de mai bi lañ leen tegoon loxo. Daanaka def nañ 9 mois fi nga xamante ni moom mooy kaso bu Rëbës. Seen dellusiwaat si société bi xaw na sax jafe, sinon xaw na yomb, ndax bi ñu ñëwee seen i mbokk, seen i am di jàmm, rawatina ñoom surtout Mouhamed ak Alassane yëpp patriote yi accueillir nañ leen. Donc voilà, di leen di gërëm, mais également di wax ni képp nga xamante am nga yéen a jàppale suñu ñaari frères yi, même ñeneen ñi nga xamante ne passé nañ fii ci Sans Limites TV, ngeen am yéen a jàppale leen, boo leen wootee 77 309 31 31. Boo leen wootee aussi mën nañ leen envoyé numéro, sama numéro peut-être muy 78 481 11 89, 78 481 11 89. Lépp li nga xamante ni muy ndimbal su ngeen xale yi soxla ko, muy wér-gu-yaram, muy amaat liggéey, ku ci am yéen a def ci sa alal rek, boo ñu woowee téléphone, incha Allahu rabbi dinañ leen mettre en rapport ak ñoom, wala sinon ñu xool nu ñuy dajale lépp ba mu doon dara rek lu dëgër, ñu dem jébbal leen ko, incha Allahu rabbi. Mu nekkoon Comlaay ci réalisation bi, nekkoon Comlaay ci coordination bi, nekkoon Ousin ci présentation bi. Jaajëf.